Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di leen baal àq bu baax, te di leen baal àq bu baax. Ñaan ci doole Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, yàlla na saa borom boole jéggal te defal nu ngërëm. Xanaa bëgg am lu ma laabire samay mbokki taalibe ci Seex Muhammadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekk tey, nekkal fi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Maanaam day koo xam ne ku nu waajal la di tànneef, ku ñuy wax Imaam Sëriñ Jóob ca Kawlax, nekkal fa Seex Muhammadul Mustafa Basiiru ca kër gu mag ga ñuy wax Ndooro. Képp kuy dem Kawlax lu bari xam nga kër googe, moo fa nekkal Sëriñ Mustafa Basiiru. Daf ma nettali, ma toog mu toog mu nettali ma ne ma Seex Muhammadul Muntaxa de moom bàyyi sëriñ, mu ne ma dafa am magam yu doon tudd Sëriñ Saaliwu Mbàkke ñëwoon ca Seex Muhammadul Muntaxa, ñëwoon ca, waaye bokk na ab dal. Yàlla dogal Sëriñ Saaliwu woolu Seex Muhammadul Muntaxa ci ba waxtu xewlu jotee. Bam ko wooloo mu ñëw, nu ànd xewlu ba noppi, daal di ko yeewi mu dem fa mu nekkoon. Mu daal di wax magi Seex Sëriñ Baye Sëriñ Jóob moomu ak ña fa toogoon ne leen kat dama li tax mu woolu ko nu bokk añ, dama bëgg bu ma faatoo mu defar ma. Waaw, dama bëgg bu ma faatoo mu toppatoo ma. Daal ne leen fi ñu toll nii, mag moom moo daan nekk ci xalifa, maanaam moo daan toog, waaye léegi gën moom mooy am, mooy nekk gën moom, te moom mi moo gën ci kaw suuf. Kon te boobu ba mu ko waxee moom Sëriñ Saaliw ñu ngi ci wàccaayu tàggoo. Kon lim lay jàngal mooy Seex Muntaxa ba mu toogee kon yàgg na, ba mu nekkee xalifa mooy bi fi Sëriñ Saaliw jógee. Te wax ju yéeme la, mooy gën moom mooy am léegi, maanaam mag moom nekkatul, waaye gën moom mooy nekk léegi. Te Seex Muhammadul Muntaxa mii moo gën, moo tax mu woolu ko nu bokk, te damaa bëgg mu faatoo mu taxaw ma. Kon li nga ci déggee jàngat ko ci mooy Sëriñ Muntaxa ba mu nekkee xalifa yàgg na, ba Sëriñ Saaliw dëdd rek, waaye ak taalibeem moo ko ak xamam moo tax mu jiital magam yooyu, Sëriñ Baara Mbàkke, Seex Sidi Muxtaar, ba noppi doo ko toog ci jal bi. Kon xamoon na ko bu yàgg. Kon loolu bokk na ci ay kiimaanam yoo xam ne ku nu waajal la. Kon xam naa ne sax amul benn murit boo xam ne même boo xamul dara ci moom it, maanaam xam nga ne rek moom tànneef la ci sëriñ bi. Waaye lii dama ko nettali, te ki ma ko nettali dama toog ma toog Imaam Sëriñ Jóob bu Kawlax moom moo ma ko nettali, sama wëllëre ci sama xarit, dëgg Yàlla. Ma xam ne baaxe ko mbokki taalibe yi, maanaam mën na ko, ndax nu gën a xamaat Seex Muhammadul Muntaxa mooy kan, ndax liggéey bii musuma di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa du ay caaxaan. Waaye nag maanaam du loo xam ne daa xëy xëy nekk ci, yàgg na. Kon loolu rek lañu doon baaxe, di ñaan Yàlla saa borom yàggal ko fi te ñëpp di ko ñaanal. Man de bëggoon naa ba ma sañoon Ku julli ba noppi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi te wér, nu yàgg ko gunge, nu yàgg ko ànd ak moom, mu nuy gunge, ñu yàgg ànd ak moom ci liggéey bi, mu nuy digal nuy def, mu nuy tere nuy bàyyi ba ca kanam sëriñ bi. Moo ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax. Dañ doon laabire mbokki taalibe yi rek nu gën a posteefu, gën a laxasuwaat te bàyyi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak boppam te bàyyi ko suñu bopp. Moo nuy jëriñ tey ak ëllëg. Moo ngi jégalu bu baax a baax a baax.